Dafa am relation yoo xamante ni bii pour nga interpréter ko sax dafay xaw a compliqué, même yow mi koy interpréter de ta part. Parce que il y a des relations yoo xam ne fii lañ ko fekk. C'est-à-dire question bi mooy: est-ce que loolu information la? Man foofu lay attirer attention sama mbokk journaliste yi. Est-ce que ça c'est une information? Quant à dem bi ak seeti bi, c'est très normal. Parce que man bu fekkee xam naa Abou Sall bu yàgg, bokkuñu gis-gis ci wàllu politique, wala bi ñuy xamante du woon sax politique, du woon sax laneen lu ñu boole. Xëy na sama xarit la parce que maamam kilifa diine la, daanaa fréquenter kër maamam, daanaa fa dem, mu nekk kilifa ci man. C'est-à-dire que ëllëg ki si biir bu dara amee, c'est normal aussi ma dem seeti ko. Loolu kenn mënu ko bañ ci réalité bi nga xam ni moo nekk ci Sénégal, mooy tradition bu Sénégal. Politicien dem seeti kilifa diine, loolu yàgg nay am. Waa société civile dem seeti kilifa diine, ñu ko: "Ah, sang bi, ñu ngi jéggalu, fan yi dégg ngeen ay coow yu jóge ci ñun, waaye li tax mu demee noonu, parce que nii mu demee nii moo tax ñu bëggoon kilifa yi jiite doxale ak ñun nii." Donc loolu dafa mës di am ci wàllu histoire politique bu Sénégal. Donc man gisuma problème ci li ñoom Abou Abel Thiam def. Fi ma gis problème mooy niñ ko médiatiser, est-ce que jar na ko? Parce que moom xamuñu lu muy dox, xamuñu nu mu koy doxee, xamuñu ku mu koy doxal, xamuñu itam lu mu ci jublu, te xamuñu ban parti la bokk actuellement. Donc yëf yi nekkatul idéologie parti, nekkatul sama nattangoo ñi, sama nattangoo ngoona, sama nattangoo nga ci parti bi, mais sama gaayen nga la. Sa affaire gaayen la. Farba Ngom ak Bocar Moussa Thiam, bu ñuy defante di weccuwante teraanga ak di protéger seen diggante, parce que àndandoo gaayen la, parce que bokkuñu idéologie wàllu politique. Léegi nag li ci ëpp solo mooy balee nag seeni démarche, parce que la ñuy def sañ nañu ko, aajiwul commenter, aajiwul jox benn importance bi, parce que Sénégal dafa am lu gën a nekk farata. Moussa Bocar Thiam mu sañse dem seeti ab sëriñ pour wax ko affaire Farba Ngom.
Du événement.
Wax dëgg Yàlla, am na lu gën a nekk farata Sénégal. Depuis ñu umee koor ba léegi maa ngi alerté, wax leen ci ginnaaw korité yi ba mbaa du manqué, wax leen ci korité gi mbaa xar dina am, wax leen ci soble bii, wax leen ci pomme de terre bii nga xam ne barki démb ñu ngi inauguré naan Sénégal dana def production ñaata 400 000 tonnes de pomme de terre.
soble,
Nañ fexe ba ni muy jare 400 ci marché bi, bu ñu ko yokk ci korité gi. Yooyu moo nekk lu am solo. Nañ wax ci plateforme bi nga xam ne Serigne Gueye Diop ubbi na ko démb pour recruter ay volontaires lu toll ci xuma ñaata junni. Ñu xool ñooñu ni ñu war a liggéeyee.
1000 volontaires.
1000 volontaires.
Donte woon ni fexe ba consommateur bi ñu soxla ko moo ëpp solo. Mais débat la bu ñu mën a échanger. Yooyu moo am solo. Ni Sénégal yi doxee ak fi mu jëm moo ñu ëppal solo. Khalifa Moussa Bocar Thiam mu sañ sa sol des neeram bu la am yéene dàq koor dem seeti kilifa diine, c'est tout à fait normal. Waaw, c'est tout à fait, képp ku am opportunité ci weeru koor dem ziyaara ji kilifa diine, yóbbu sukkaru koor, sàkku fa ñaan, c'est tout à fait normal. Bu la neexee itam, boo demee ba toog ak moom, li nga am ci jaaxle àdduna nga wax ko ko, li nga am ci jaaxle àdduna pour sa beneen xarit nga wax ko ko, yaakaar ci moom ñaan, dékku koy loxo, amul problème. Mais ñun boobu sénégalais yi ñu ngi nekk ci leneen, ñu ngi xool ci ni ñu mën a développer ci domaine yëpp, ci domaine yëpp de façon globale. Mais vraiment ab socialiste bi dimbali ab républicain moom sañ sa jesneeram dem di ziyaara ji moom. Ndeysaan xeex ba sax maa ngi dégg ci discours am moom Moussa Bocar Thiam mu ni waaw dossier kii Farba Ngom ak Tahirou Sarr, man ko kon Tahirou léegi accaparé ngeen ko en même temps, def ngeen ko politicien ba dugal ko ci dossier politique. Non, dañu bëri caaxaan. Li la ci musal na mooy xool black out bañ leen jox benn importance, nekk ci li concerné Sénégalais yi, Khalifa.
Voilà, comme ceeb bi moom c'est déjà réglé, waxtu Ndiaye waxam Aziz Ndiaye réglé na ko ba pare, donte am na ñoo xam ñu ngi wéy di ko saaga ak yu demee noonu, plateforme boobu nga.
Seuls les fous.
Waaw ñoo.
Seuls les fous ñooy saaga Aziz Ndiaye. Khalifa, ku bañ ñu saaga la Sénégal, bul apprécier politiku waa PASTEF. Saa boo waxee lu positif ci PASTEF, am na ñoo xam dañu lay ŋàññi parce que mënuñu di gérer PASTEF Ni Ousmane Sonko, xam nga ko antana taxaw ni benn jigéen waratu la jur ku mel ni patriote yi, wala ñii dañ leen a war a raafal ci kaw suuf ba dootuñu exister. Kooku mënoo wax ci moom lu ko mënutoo wax ci moom lu ñu gëm. C'est-à-dire que nit ñi joxatuñu la sax bopp wala nopp pour di la déglu, parce que dañu xam yow da ngaa dof di ko nëbb. Kon affaire ceeb bi moom réglé wu na. Dof yi dong ñëwee de Aziz Ndiaye, ki nga xamante ni bii bi mu demee États-Unis di moodu moodu wu ji, dafa xemeemaat ñibbisi, commencé ci benn bâtiment boo xam ne 4 mètres carrés la nekk ci agro business yi, tëgg ay làmbam ba tey ci wàllu commerce mu bokk ci ñi mag ci wàllu importation. Ñëw ni la lii moo nekk ci marché bi, man lii lay dund. Wax ci wàllu subvention, Yàlla xam na ne bi may wax barki démb déglu gu ma woon Aziz Ndiaye, biig laa ko soog a dégloo bi ñu ko invité Sans limite.
Sans limite.
Mu ni gouvernement yi fi nekkoon da ngay dem jënd 20, war a jaayee 25, ñu ne la na nga jaayee 15. Léegi 10 dërëm yi ñun ñoo la koy jox parce que moom la ñuy subventionné njëg gi. Nee na am na commerçant yu ci perte daanu ci ba suñu joon Yàlla tey parce que fayuñu leen xaalis bi ñu leen ameel. Par contre ñii fi nekk, balaa ñuy egg ci wàllu subvention, dañuy xam ni yow boo jëndee 20, ñu war a fay 25 ci wàllu impôt. Ñu ni non, boo jëndee 20, boo ñëwee nga fay impôt 20, ñu dindi juróom yi, wala boo ñëwee nga fay impôt, defal la ko ba nga xam ne ci taxe yi ngay fay, dédouanement ak yu mel noonu, di nga mën a jaayee consommateur bi li njëg gi di jar ci àdduna bi yépp te du la tee am sa bénéfice. Loolu proposition yi ñu defoon la ci gouvernement pour mu taxawee ko pour njëg gi mën a yomb, wàññi ñoom li ñuy teg ci kaw ndodd commerçant bi importé. Et noonu la ko ñuy defee, te loolu la Aziz Ndiaye confirmé démb, ñu ci gis seen bopp. Mais xanaa ki wax dëgg Yàlla, Aziz nag ñi mu wut a taxaw publiquement naan ñu ngi gis suñu bopp ci jàppale gouvernement bi, te fekk li mu wax amul.
Am nañu ko Am nañu ko confirmé ci ñoom ci boppam.
Aziz Ndiaye du ragal de. Aziz Ndiaye du ragal de. Aziz Ndiaye du ni kenn Yàllaa ngi lay nuyu te gisu ko. Bu fekkoon li muy wax amul, kenn mënu ko ko tax a wax. Commerçant la, magum jëmm la, ci ginnaaw kan lay topp. Yàlla defal na ko teraanga, ci ginnaaw kan lay topp. Li mu wax moom mooy dëgg. Dafa am ñoo xam ne mënuñu supporter ñu wax dëgg ci nguur gi fi nekk. Mooy li ma leen wax toujours, moo tax il faut ngeen di am une bonne communication. Même façon bi ñuy reprendre sax les propos d'Abdou Aziz Ndiaye, mun nañ ko sax gën a joxaat valeur. Gis nga souvent duñ ci bàyyi xel. Réseaux sociaux yi am na solo de, mais da nga gis ay informations yu am solo yu institution bi mën a jariñoo, te dañuy dem ba finalement tiktokers yi décrédibiliser ko ci importance bi mu war a am. Alors sénégalais yi dañoo war a xam ni dund bi am na lu ci wàññeeku, mu néew mu bëri, parce que benn 15 donc bu ñu ko yokkoon ci lëf, ñëpp yëg ko. Mais kon tey jaralul média bi ñu wax lan moo wàññeeku, da nga xam ni kon y a problème. Donc boo amee ay nit yoo xam ne dañu wax wax yu mel noonu ci démarche yu gouvernement bi taxawee, da nga koy jël jox ko valeur, jox ko importance, parce que Aziz Ndiaye ci wàllu commerce Sénégal wala importation ci agroalimentaire du n'importe qui. Lu mu ci wax xam na ko, lu mu ci wax am na fu mu ko teg. Donc où est le problème? Lan moo tax ñu ni du ñu nangul Aziz Ndiaye li mu wax mukk, parce que daa wax lu baax ci gouvernement bi fi nekk? Gisaguñu dara. Non, gisaguñu gouvernement bi nii lu mu defagul ci ak mbaax ñëwagul, parce que dafa xam fi Sénégalais yi toll te dafa am yéene defal leen. C'est-à-dire ñi fi nekk dañu am yéene génne Sénégalais yi ci coono ak souffrance. Donc lu ñu mën dañu koy def. Macky Sall ñaata yoon la fi entreprendre yokk ay wàññi ay location? Ñaata yoon? Alors li mën a indi solution ci location fii mooy comme li Ousmane Sonko def, caxat caxatee gi ñuy caxat caxatee suuf si, ñu bàyyi ko. Gox bu nekk ñu fa dëkk am fa ay dëkkuwaay. Nit ñi di am ay kër, benn kër wala ñaar maximum, dëkk ci, dund ci ba dee ak sa njaboot, ça suffit. Mais ni ñu doon def ci wàllu suuf si, loolu donc moo taxoon dëkkuwaay jafe. Parce que da nga naan par exemple tey cité Batrin fii nii, 150 mètres carrés ñaata lay jar? Bàyyi Ñaata million lay jar?
Fortune la.
Temps Ablaye Wade ñaata la doon jar? Yomb bay bëgg a dee. Spéculation boobu am ci foncier bi moo tax location cher. Bu ñu jógee nag naan dañuy fekk Khalifa Fall mi nga xam dafa jënd terrain, jënd ciment, jënd suuf, jënd béton, jënd lépp, fay ay maçon, ñëw tabax këram ba noppi, Macky Sall ñëw ni ko damaa bëgg nga def location bi nii. Loolu mooy lan? Loolu mënut a nekk. Mënoo fekk nit ku tabax benn structure commerciale am nga ne ko temps ngay loué, alors que ñoom ñi naan temps la ñuy loué sax, ñoom ñoo moom fi ñuy loué.
Ci xoolal loolu.
C'est paradoxal. Ñoom ñoo moom fi ñuy loué. Pour nga indi nag méthode bu baax, da ngay ñëw ci kenn ku nekk la muy uti ba tax muy làmb poosam, mu mën koo am te du sonn. Voilà la réalité.